Nous exigeons des explications. Parce que ndenkaane ala kulli xaal, Sénégal moom foog ñu dénk ko, mais alalu Sénégal aussi, ki ñu ko dénk moom moo koy saytu. Moom moo koy toppatoo.
Caisse obscure sax.
Oui, déjà le nom rek. C'est-à-dire le nom, mais le nom rek dafa doy waar. Caisse noire, c'est quoi caisse noire?
Caisse noire.
Caisse noire mooy waxi lan quoi déjà?
Caisse bu lëndëm.
Mais waaw, caisse goo xamante ni kenn amul droit saytu ci.
Daa lëndëm rek.
Caisse goo xamante ni kañ ko dénk, il
ne rend pas compte.
Il ne rend pas compte.
C'est
Mais c'est quoi ces histoires? Il faut que ñu dépasser loolu. Voilà, ci déclaration de patrimoine.
Waaw, déclaration de patrimoine.
De patrimoine.
Waaw, balaa Tahirou di ñëw ci caisse.
Voilà, ça c'est hyper important. C'est hyper important, mais tam li si Ndiassé xaw ma imam tontu tamit, c'est hyper important. Ñëw taxaw nañu j'ai deux maisons, dugg na fii, génn fii, kërëb kërëb, mais booy demaat, boo demee ba pare tamit da nga war a taxawaat ñu saytu la. Dama mës a toog bés di waxtaan ak Sonko, mu ne ma: "Kilifa, bés bu ma Yàlla joxee Sénégal, dinaa dénk, dinaa fal nit dara mu bañ." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Lépp li nga xamante ni lu ëpp ci alalu Sénégal, dama koy def ci ay bànqaasu saytu." Mu ne ma dañuy inventaire comme ni ñu koy defee ci boutique. Ma ne ko: "Boutique man?" Mu ne ma: "Yu mbedd yi nga xamante ni chaque 3 mois ou 6 mois ñu def inventaire, lii lañ dugaloon, lii lañ jaay, lii mooy bénéfice bi, lii moo kii, lii moo kii." Mu ne ma noonu laa koy doxalee. Mu ne ba nga xamante ni maanaam kuñ dénk doo am doo tala sax, da nga naan he 6 mois La ñuy ñëw pour defal ma inventaire, su ma fi sàccee dina feeñ.
Sàcc bi du am occasion.
Dëgg la.
Mu ne ma ay kii la yu ñuy teg rek, ay stratégie yu ñuy teg la rek. Mu ne ma parce que nit boo ko dénkee alal bu bëree ci bëtam, su àndut ak ngorom, xam ni lii moomu ko, daf ko dañ ko dénk pour mu toppatool ko nit ñi, muy dem ci ñoom, di yegg ci ñoom, ñu ciy jot rek, mën na def naka su dul noonu. Mu ne mais il faut l'aider. Et l'aider, c'est comment? C'est l'accompagner, di ko saytu, parce que ndénkaane bu amul saytu rek, luubal ba dafay yomb.
Yomb.
Waaw, ndénkaane su amul saytu rek, luubal ba dafay yomb.
Dafay yomb.
Tubaab waxaat nañu ko: la confiance n'exclut pas le contrôle ou le contrôle n'exclut pas la confiance. Affaire bi moom, ah, ñu ne la les bons comptes font les bons amis. Donc sunu alal ji nga xamante ni daal moo tax nit ñi di rey seen bopp.
Moom la ñu yor.
Comme ni ko Tahirou waxee léegi ci politique, dafa am benn ñaankatu Yàlla bu ma doon waxtaanal. Mu ne ma: "Sama doom bu ma tàggoo ci ñett yi, du ma ko aaye."
Ban ak ban ak?
Ma ne ko: "Ban ak ban?" Mu ne ma: "Bu ma tàggoo ni ma day football yi, du ma ko aaye. Su ma tàggoo ni ma day politique yi, du ma ko aaye. Su ma tàggoo it ni ma dafay tukki dem à l'étranger, du ma ko aaye." Ma ne ko: "Ndax lan?" Mu ne ma: "Parce que football bi moom, ñëpp gis nañ ni ça paye vite et ça paye cash." Mu ne ma: "Politique bi tamit, ñëpp gis nañ ni ça paye vite et ça paye cash." Kii wax na ko léegi, da ngay léegi suba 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 ju fekkente ni beneen alternance daa am. Dee leen xool, ñun ñëpp xam nañ li fi ne, ku nekk xam nga yaay kan. Léegi tey bu fekkonte ni banlieue nga dëkk, li ngay njëkk a def mooy tu vas te trouver benn 600 mètres carrés aux Almadies. Aux Almadies, automatiquement nga tabax ko tabax bu doy waar bu ñëpp di coow.
Ñëpp di coow.
Ba pare teg fa un parking d'une valeur d'1 milliard. Parce que 10 oto wala 5 oto rek, ça peut coûter 10 milliards. Ça peut coûter 1 milliard. Tu vois, donc loolu c'est quelque chose d'extraordinaire vraiment. On encourage les candidats Ñu ñëw Def déclaration de patrimoine.
candidats. ñu dëppoo ak loolu.
Waa, déggoon naa ko ci kii bi. Voilà, donc alhamdulilah, parce que c'est, gis nga, ay yëfi caaxaan la quoi. Sa waay, bu fekkente ni dund rek la ñu soxla. Man des fois quand j'entends les gens dire que ni diw dafa am ay milliards, dama naan lu mu koy doyee? Mais yëfi dof la, yëfi dof la sérieusement. Su fekkente ni gérer business comme nii nii nii, non mais sérieusement, dund ñu tax a jóg, dimbalante suñu biir moo ñu tax a jóg. Mais Sénégal, on ne devait pas avoir de problème ak tout ce qu'on parle, tout ce qu'on entend de milliards dans ce pays. Ngay gis ba léegi tey la yalwaankat yi gën a bari. Ngay gis tey ba léegi buñ la nee le taux de la pauvreté mu ngi à 95 %. Et c'est vrai, ah, est-ce que ëpp ko sax?
Donc daal, je pense que ni loolu mooy suñu problème et nañ ñu ci dimbali.
Suñu Non.
Le retardataire, mon ami, mon frère.
Non, moom xaritam mooy tardé. Cheikh Ousmane ma di xaritam.
Non, tey moom moo tardé. Te da doon ndogu, xam naa.
Mansour mooy tardé. Mansour Sy Cissé maa ko wax. Mansour Sy Cissé.
Fii de Jibi tardé wul.
Nañ ko nangu rek.
Wala moo la jox ban heure? Ah, Jibi.
Xam naa 0 heure laa ko jox kon.
Joxewul heure.
Kon xam naa 0 heure laa ko jox.
Jibi kon yow la nekk. Jibi kon yow la.
Cheikh Ousmane, nuyu nañ la.
Jibi, maa ngi lay fay.
Ba am nga jàmm.
Di waaw, ñi nga am jàmm, di nuyu sama soppe yi fi nekk yëpp. Di ko tàmbalee ci sa invité, sama frère Tahirou Sarr. Wax na ko, namm nañ ko lool.
Moom day raar de.
Waaw, non, man moom dañuy gëj a gise nag. Xam naa yittey jamono yi la, mais xol yi yaakaar naa réeroowul. Di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam, di am mbégte bokk ak moom plateau bi, di nuyu imam sama soppe. Xam naa rek ndogu gi laa indaalewul, xam naa loolu la doon xaar xëy na moom. Di nuyu jëwriñ Ndiasse, comme d'habitude moom mbégte la ñuy am di ko retrouver ci plateau yi. Suma soppee boobu kilifa. Moo tax man la samay soppe daal laa Di nuyu Sénégalais yi seetaan.
Daf laa xaar ba sonn nag. Daf laa xaar ba naroon sax dem. Ma ne ko non, toogal rek.
Non, jibi moo, non, jibi moo joxewul heure.
Ma ne ko Cheikh Ousmane a ngi ñëw indi affaire.
Non, tey jibi la. Tey moom jibee joxewul heure.
Waaw, kon man la, d'accord.
Tey moom jibee
Waaw, kon man la. Kon tey man
Jibi nangu waa Jibi yow la, Jibi yow mii la.
Di nuyu Sénégalais yiy suivre yëpp. Moo nekk xam ñi nekk ci réew mi comme diaspora.
Jërëjëf Cheikh Ousmane Touré, moom la ñu àndal ci waxtaan wi. Ngeen xam ko nag, chaque dimanche ci Bonsoir Sénégal la ñuy ànd ak moom Cheikh Ousmane Touré. Tey jii nag ñu ngi ci Salam Sénégal, numéro bu njëkk, ñu ci ànd ak Al Amine Dramé, moom borom. Waaye yéen ñett dafa mel ni ay kal ngeen de. Al Amine Dramé borom xéewal yi, ànd ceeg Jëwriñ Ndiaye borom xéewalu yi.
Maay seen kii, maay seen sang quoi, waaw.
Man moom maag suma doom baay tey ñoo toog ci amee ni xam naa ne moo tax amuñu place ci émission bi. Mais faaw ma dugg nag tuuti ci Tahirou Sarr. Tahirou, donc déjà yow kañ nga def sa adhésion ci Diomaye président? Parce que ñun dañ daan dégg yow avant say discours nga doon wax naan su fekkee Ousmane Sonko demul, yow da ngay dem. Tey Ousmane demul, Diomaye dem, yow nga dem, nga ànd ak Diomaye. Nu mu demee noonu? Kañ nga ah waaw.
Kon suivre ma de, dama ne.
Waaw, déglu ko.
Ma ne bu dee Ousmane Sonko dossier bi dafa dugg kan Conseil constitutionnel, damay retirer sa mbos. Te noonu la demee. Dama yeewu, ma xam ne bosam dugg na, ma retiré. Ba ni ñuy defee liste définitive bi, Ousmane Sonko mi ngi woon ci nu mu tudd, ñu ngi doon xaar mu nekk candidat. Après si lañ ko ci génnee, bàyyi ci Diomaye, après at ñeneen. Donc man sama logique la poursuivre rek. Man su ma joxee sama kàddu, dama koy respecté de. Amoon nañ dossier bu baax boo xam mënoon nañ ko dugal pour nekk candidat comme ñëpp. Même si que voilà, parrainage yi, c'est vrai que amoon na ay njuuj njaaj. Mais xam naa ne amoon na ñu bëri ñoo xam ne defoon nañu intérêt pour ma nekk candidat. Waaw, parce que dañu jàppoon que ne su ma nekkoon candidat, dinaa bokk ci jeunes yi nga xam ne dañuy néewal doole dooley Pastef. Mais man loolu nekkoon sama intention. Parce que dama gëm ne que li nga xam ne fa la doole bi nekk ba ñu sutiyee ko, nga yokk ci sa doole, moo ñu gën a may ndam bu rafet que leneen quoi. Waaw, te man loolu laa mës a gëm. Moo tax tamit de façon naturelle et logique ma dem tamit topp ci ginnaaw coalition Bassirou Diomaye Faye pour mën a wëyal sama logique ci Pastef ak sama logique ci Ousmane Sonko, wëyale ko tamit ci Bassirou Diomaye.
Alors pourquoi question bi damay permettre transition bi ma mën ko def mooy lan? Ci jamono ji nga ma may wax naan ma Diomaye président, le temps ma ñëw ci Cheikh Ousmane ak ñoom kilifa. Sa candidat, sa allié Diomaye Faye, gis nañu bi mu génnee prison, moom ak Ousmane Sonko ak seen conférence de presse bi. Après coow li commencé bëri, charisme yu kenn xamul. Am nañ sax ku mel ni Lat Diop dem na bay critiquer physique gu la personne. Donc déjà ngay allié, bi nga déggee kàddu yooyu, ban sentiment la moo lay animé?
Bon, kàddu yu may ñaawlu la, parce que aussi je pense que Sénégal toll nañ foo xamante ne mën nañu bañ a egg ci extrémité yooyu quoi.
Oui, tout à fait.
Et puis bon, man je me dis que ku nekk am nga sa façon candidat. Ñun Yàlla may nañu candidat boo xamante ne am na benn profil athlétique. Njool na te mi ngi incarne l'identité nationale sénégalaise, am na le teint d'un vrai Sénégalais, am na taxawaay sénégalais te siggi na. Léegi nag ñi am seen candidat boo xam ne nag day saf, voilà, leneen nañ jël rek ñun te bàyyi ñu. Ñun xam nga ñun am nañ candidat taille fine, candidat bu normal. Am na ñoo xam ne am nañ seen benn candidat boo xam ne lu Yàlla xam doy na. Donc nañu bàyyi rek at Jomaay. Ñun Jomaay lañ bëgg, Jomaay la Yàlla def mu nekk candidat pour ñun te dañ koy assumer.
Mais est-ce que débat bi waroon naa dem ba yegg ci ay physique? Est-ce que affaire du bopp?
Non, bien sûr que dafa ñaaw, parce que aussi xam nga nit Nga am poste wala nga am xaalis taxul a nekk kilifa. Kilifa Yàlla moo koy def. Am na ñoo xamante ne Sénégal ñu fi bëri, balaa nga doon xam ne du ñu ay kilifa, du ñu dara, maanaam du ñu sax am lu ñu lekk. Ci ngay xamee ne ay nit yoo xam ne la naturellement dañoo tumuranke ci xel. Donc voilà, donc man je me dis que du ñu si nekk di tootante, parce que man c'est vrai que genre débat yooyu noonu, ku ci aay laa nag, parce que maa ngi gën a féete ndaw te je suis très à l'aise de dire ce que je veux. Mais comme damay défendre benn coalition te ay kilifa ñoo fa nekk, kilifa yi ñoo ma si wóolu, ñoo ma si yaakaar ba nangu ma mu bokk ci, kon su ma toogee dama war a incarner kilifteef boobu noonu. Mais xam naa ne Ousmane Sonko du ci wax, xam naa ne Diomaye Faye du ci wax, xam naa ne keneen ak keneen du ci wax. Donc tamit dañuy condamner rek propos yi te xam nañ ne mën nañu bañ a egg foofu noonu, surtout que ku ñuy xas moo leen gën a nduru góor. Donc mi ngi noonu daal.
Mais tey sax, tey moom fa mu taxawoon, boo ya mu dajale woon, mobiliser leen, doon leen wax loolu.
Mooy Lat Diop.
Ba mu waxee ba pare, xam naa li riposté loo booy yi sax mooy waxi kesew kesew, waxu kaña yi mu fa doon wax. Et moi je l'avais vu mu sol benn jalaaba bu weex. Mais je l'ai vu avec des seins. Sérieusement, jalaaba baa ngi collé ci yaram na sa waay. Góor da ngay saf góor, am ay sidit, am ay kii nii ñu xam ni. Mais yow góor goo xamante ni yaa ngi saboté physique gu jàmbur alors que yow batar bat ga, quand même il faut arrêter. Et puis le débat bi, mais nag mooy li Tahirou wax.
Mais nag li ma ci xalaat gën na grave loolu sax.
Non, li Tahirou wax la quoi, gis nga. dañu Ne ci weeru koor quoi.
Nañu kii rek. Nañu rafetal rek.
Et quand on a rien dans la tête.
Man moom genre débat yooyu moom, wax dëgg Yàlla moom ay Man débat yi rek laa ay.
Sérieusement quoi, Djibi. Mais quand on n'a rien dans la tête, c'est toujours on attaque la physique de ton adversaire.
Mais nañu rafetal quoi.
Nuñ mën a baawalee niveau bi ba yegg ci ay ci
Effectivement, lu ñu lu ñu war a mën a Lu ñu war a mën a éviter la.
Mais ñan la?
Xam nga Xam nga président
Mais ñan la?
C'est ça, quoi.
Sérieusement.
Président Yàlla moo koy def. Gis nga en 2000, waxuma ko pour tooñ, en 2000 quoi. On avait au début, en mars 2000, on avait le président le plus vilain de l'Afrique, ñun Sénégal. Mais tegalul quelques semaines après, Yàlla solal ko lu mu war a sol, il est devenu le président le plus charismatique de l'Afrique, muy Abdoulaye Wade. Dañu wax ne dëgg rek quoi. Donc voilà, c'est-à-dire que président benn manteau la boo xam ne nu ko Yàlla doon sololee yonente yi, noonu lay sololee njiitu réew. Moo tax nag léegi responsabilité bi ci nekk nekk ci. Maintenant nag toog fii di xas nit ci ay physique, ci ay taxawaayam et tout, man maa gën a mën a xas seen candidat te am na lu ma ci xalaat personnellement loo xam ne je me le garde quoi. Mais grawul, jaruñu ci egg.
Garaawul, jaru ko.
Voilà, mais nañu rafetal candidat, nañu rafetal loolu, parce que loolu ça n'honore même pas seen candidat. Et je pense que Amadou Ba, il est assez responsable pour ne pas entrer dans ce détail là. Donc ça veut dire que défendre Amadou Ba ci noonu mi ngi noonu quoi, jaru ko.
Cheikh Ousmane, li wax ji bëri yëpp, ñu ràññee ci benn mbir bu boo xam te ne nii mën nañ jàpp sax lu amul chance la. Bopp nekk fii, kii li muy wax xooloo li mu wax ndax xam-xam la am déet, ngay wax ci ay physique gu jàmbur. Déjà, est-ce que niveau bi waroon na bàyyee ba toll foofu?
Bon, niveau débat bi, c'est désolant, mais warul a bett bu dee xam nga ñi nekk au pouvoir, débat bi ñu yàgg tenir ci place publique bi vis-à-vis ak seen candidat yi. Ñoom Yàlla daf ñoo nattu ñu nekk nguur boo xam ni non seulement seen débat ak seen adversaire du débat d'idées, du débat de programme, mais ci vie privée nit ki la ñuy dugg ak ci jëmmi nit ki. Man sénégalais laay waxal, waxuma ak ñoom. Sénégalais yi foog ñu xam, xëy na oustaz dana mun a témoigner le maire siru nguur